Ki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li, jërëjëf.
Ndekki li ngeen di ñu déglu ci Sud FM 98.5 fii ci Dakar, di ñu déglu itam feneen ak feneen ci biir Sénégal, dans nos en fait sur nos différentes fréquences. Alors ndekki li tàmbale waat na talaata 14 février 2023, ñuy fas yéene àndandoog yéen incha allahu rabbi ba midi, àndandoog yéen, ànd ceeg sama ñaari càmmiñ yi, sama ñaari sang yi, oustaz Maodo Faye ak oustaz Mbacké Sylla. Aj Maodo, maa ngi lay nuyu di la ziar. Bàyyi ngeen jàmm.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziara bu baax.
Waa Bamako ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Fall di
Waa Bamako ñu ngi leen di nuyu yéen ñaar yëpp.
Ah, Bamako Mali.
Waaw.
Waaw, foofu de moom Mbàkke am na fay mbokk. Waaw, ndax xam naa nam demee foofee.
Waaw, fa laa jóge.
Waaw, tubaarkàlla.
Fa la saay maam jóge.
Sila yu bëree bëri boo seetloo, seen cosaan foofu la nekk.
D'accord.
Waaw, mooy malien yi quoi.
Bien.
Mooy un yi quoi. Léegi ñu ngi lay nuyu bu baax. Ab sa di la ziar bu baax, di nuyu techniciens yi, di nuyu bool bool yi, di nuyu ñëpp rek, Sénégal gi yëpp.
Maa ngi lay fay Sylla, maa ngi lay fay fay. Absolument.
Kenn ku ne ñu ngi lay jox sa wàccuwaay fa tabarakallah.
Ñu ngi lay fay.
Ah, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Tey dafa kii sax, dafa yeewu sax tey, macha allah. Xam nga ko jox ci café gi ngay naan nii.
Boo demee de.
Mbàkke kay yàlla moo jox kafe ak suba teel, kafe ak Mbàkke daa wóor.
Ah, lu ciy nekk?
Dara nekku ci, dafa wóor rek.
Danga maa ragale ma xel rek.
Déet yow
Waaye mosoo gis ku ma def dara.
Ah déet, wóor ma di.
Ah déet, yow ko yaa ma ragale ma xel rek. Waaye sama café gi de café la.
Ah, yow yaa ma ñemeem xel yow.
Waaw, yow moom ñeme naa la. Parce que yow sa café gi fi nga koy denc gis naa ko, te léeg-léeg nga abal ma kaas. Te su ma manqué suukar nga may ma, kon kay ñeme naa la.
Waaw, bu baax kay. Sant yàlla bu baax a baax.
Ah déet, café boo xamee kooku café général la rek kooku.
Café général mooy café gi nag, café gi nag café particulier la.
Café général.
Waaw, kooku particulier.
Non, Oustaz Maodo amul quoi.
Gee moom
Nee na café général.
Café général kay.
waaw, gee moom ñëpp mën nañ cee kii.
Ak giitim de mu gi café Touba la tudd. Xam ñun moteuru gasoil yi.
Ah café
Ñun waa Bawol da ñun moteuru gasoil la yor.
Dëgg la.
Mooy café Touba rek.
Moom la de moom kii la moom, passe partout la moom.
Waaw, naan café Touba rek. Passe partout la.
Waaw, universel.
Waaw, loolu noonu noonu la demee nag.
Naan ko mand ak jar dafa neex sax ci sedd bi. Mbacke si la ñu lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay nuyu Badiane Fall.
Tu as mis un beau bazin ce matin, macha allah.
Oui, ah bon, merci. Jërëjëf waay Fall, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu sëñ Maodo saa njàmbur. Nee na man Mali laa bàyyi ko, waaye booba Mali ak Sénégal benn la woon.
Dëgg la.
Waaw, booba Sénégal amul, Mali amul, benn dëkk rek a amoon, ñoo bokkoon yëpp.
Mais Sylla Mali graaw na de.
Waaw.
Y a des Sylla au Mali.
Ay na bari sax.
Ah waaw, dafa bari sax.
Ah bon?
Sylla Touré yooyu dañoo bari, dañoo bari foofu.
Bari nañ fa lool sax.
D'accord, d'accord.
Waaw, dañ faa bari, dañ faa bari.
Kon kay Maodo wax na dëgg nag, wax dëgg yàlla côté boobu moom.
Non, mais booba Mali du Mali, Sénégal du Sénégal, benn dëkk la woon. Waaw, gannaaw ba lañ ko séddale nii, comme niñ génnee Louga ci Diourbel.
Waaw,
Def leen ñu nekk région, noonu lañ mel. Bu njëkk Louga amul woon, xam nga Diourbel rek moo amoon.
tout à fait.
Déet, loo koy amoon na xanaa kay da nga naan dañ leen taqal, dañoo taqale woon ci yéen 74 ñu dindi ko.
Da ngeen a bokkoon ci ñun.
De dañu cee boole woon ay découpage administratif yoo xam ni affaire politique a taxoon ñu def ko rek, waaye xam ni Louga tey de boo demee dans la ville de Louga, jóge fa dem bu Bawol, nga xam ne dëkk yi bokkatuñu. Xay nii lañ leen def saaf.
Àgg na foofu.
Yow gëj nga Louga xanaa?
Déedéet, gëjuma fa kay.
Ay dawal ba dugg ci biir ba xool dëkk ba.
Waaw, Moodu Moodu yi ñoo fay tabax.
Ak déet, ak ñi am jom man.
Ah, ñun it am nañ jom di loo bëgg a wax. Li nga wax garaaw na de, yéen waa Bawol déglu leen Maodo.
Waaw, waxuma waxuma déet, waxuma waa Bawol amuñ bu ma dugal ak bu ma boole waa Bawol. Xam nga yow dangaa kii, dangaa wuuba juube.
Bàjjan léegi ñuy seetaan
Dama ne la waa ba jiiba, xam nga waa ba jiiba, dama ne la maanaam ñi am jom ji mooy maanaam du moodu
waa ba jiba.
Moom kay.
moodu yi rek a nekk Louga laa bëgg wax quoi.
Ah d'accord.
Bawol kay am na ñu fay tabax te demuñu fenn.
Wax dëgg yàlla.
Ah, loolu noonu laa ko waxee rek.
Dëgg la.
Man Bawol sax ëppoo ma fa ay mbokk, ëppoo ma fa ay mbokk yow.
Waa jeex na léegi. Yow am nga mbokk Bawol?
La ilaha illallah. Man xanaa sama mbokk yëpp ñu ngi Bawol.
Yow payeen la say mbokk nekk.
Déet, non, payen dafa yaatu. Xam nga boo nee payen mooy képp ko sant fay rek. Te loolu am na Siin, am na Saalum.
Seen maam jënum tuddoon, seen maami buur ba.
Effectivement.
Loo ko xam de bu soobee yàlla.
Xam naa ko. Salmon.
Waaw, waaye soose yow tamit soose doo bàyyi mu sedd.
Non, xamoon naa ko Salmon.
Salmon Faye. Salmon Faye la santoon.
Salmon non, Salmon waaw, daa amoon fulla nag. Xam nga moom cousin la ci Buur Siin.
Yii. Man ma nett li jëfi Salmon.
Kon de doon na ngo. Ma ne ko am fulla de am kon de doon na ngo.
Yow Salmon defal ndànk, xam nga
Ah, man maa nett li jax jaari Salmon de ma wax.
fulla rek nga xam ci moom. Képp gaa yi li ñuy wax lépp dara du ci dëgg naan ay bàmmeel ba non dama waaw yooyu ay histoire yu ñuy raconté képp la.
Ah, yow ko waxagul nga naan gaa yi dara du ci dëgg. Waxaguma li gaa yi wax de.
Salmon daal
Dégg naa am ngeen maam joo xam ne de bàmmeel ba garabu kaani ci rax.
waaye loolu njuufeen yoo koy wax rek.
Garabu kaani kay seen maam wax na de.
Loolu ñooñu non non déedéet, loolu ñi sant Diouf ñoo nu koy sànnee xeer sunu kal yooyu ak ñi sant Seen ak Ngom. Mais Salmon cousin la ci Buur Siin te moom da amoon fulla.
Ndeysaan, dëgg la.
Falu nag gaa yi kii ko mu am fulla ba nag bari ci, xam nga Salmon boroom xam-xam la woon.
Waaw.
Moom kay fulla beeg xam-xam bi moom
Xam nga séeréer yi dañoo bari xam-xam.
Ndeysaan.
ki jël nga ko ci, macha allah.
Yii séeréer Surtout ñi sant Diouf, ñi sant Jonn, ñi sant Thiaw, ñi sant Fay, dañoo am ay seeni mbiri bopp.
Waaw.
Xanaa xamaloo ne léegi léegi la affaire yi soppeeku rek, mais buñ delluwaatoon ca ceddo ga nii, ñu dem Siin ak Saalum ak noonu. Mais séeréer si kenn mësu leen a yeb de.
Dëgg la.
Am na ci ku santoon Jonn.
Ah, loolu moom dëgg la, ay bañkat lañ.
Am na ci ku santoon Jonn. Xaw ma may sa waali may sa waali Jonn.
Kii may sa waali jonn.
Ok.
Laaj leen histoire am. Gaa yi sant yaa ilaha, kenn mësu koo jege.
Ah, am na kii. May sa waali jonn.
Kenn yebu ko.
Am naa sama xarit boo xam ne bu gaa yi tagg. Mooy Sérif, moo la indiloon fii affaire yi borom lamilaal.
Dañ ko ciy tudd.
Waaw.
Ramiral.
Waaw.
Restaurant bi. Xam nga noonu la tudd, Sérif Jonn.
Waaw.
Bu ko gaa yi tagg dégg naa ñu naan dégg naa ñu naan may sa waali jonn.
Mais ñi sant Jonn ñëpp ay kilifa lañ. Bari gis nga may sa waali ma nag mooy seen maam. Kooku nag moom non seulement dafa bari woon xam-xam, mais buur yi sax dañ koo ragaloon. Te lu masaan dogu lu ne gaa yi topp ca. Léegi la coow li bari nii rek, waaye tabarkàlla.
D'accord, kon yow amoon nga maami buur nii?
Du jeex ci boo demee ci Siin ak Saalum kay. Man xam nga man dama am fullay xool sama bopp.
Waaw.
Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na ñàkk fayda ak nattu mi ngi tàmbali ci uppale sa bopp.
Umpale sa bopp. Nga dem xool nag, xooli sa maam yi nekkoon, sa maam yi nekkoon buur.
Dañu waaw, damaa def sama étude. Waaw,
Ñoom daan nañ jëfandikoo ndox muy tàqale nit ak sagooma, sa maam yooyu am.
xam nga yow sa raxas day fuq ndab.
Wóor na yàlla, damay laaj.
Non, sa raxas day fuq ndab. Xam nga non daf non.
Damay laaj sa maam yi ngay bàkkoo rek li ñu doon def. Daan nañ def yooyu ñoom?
Waaw, non, xam nga Sénégal nag bu dee ca nan dem ca kaw, bu dee Sénégal loolu diine moom dafay gane si.
Man de samay maam daanuñ ko jëfandikoo.
Du sama am yan.
Man samay maam du ñoon,
Avant ceddo gi la woon, ceddo gi
Mais ceddo gi ñëpp a ci laal.
non, samay maam nekkuñu ay buur ñoom.
Eh waaw yow.
Ñoom ñoo daan ñaanal buur yi. Ñoom naka jekk daaray alxuraan lañ yoroon di jàngale di bind.
Waaw yow daa mais daara
Man nag mas naa di ci xalaat, mas naa di ci xalaat bu yàgg ma ne, mas naa di ci xalaat bu yàgg ma ne paa yooyu yeewu nañ, buur yi di xare ji, ñoom ñu toog di leen xaatimal naan la boo tekkee lii,
li muy def yomb na de.
waaw.
boo tekkee lii jaasi nga dugg.
Gën waaw, damay jàngale alxuraan nag, dama gën a muus la woon rek. Gën a
Ñoom yeewu nañ, ñoom moom fu ñu yéenee dee ci xare bi ñoom.
Doy na waar.
waaw, duñ dem ci xare bi ba noppi tamit. Te gis nga nag alxuraan sax ñi ko fi dugal, boo seetloo sax daanaka ñooñu njaay lañ sant. Ah, defe naa ni war jaabi njaay.
Ñoo fi dugal diine ji.
War
Maanaam l'islam ci ñoom dafa nekkoon buur mu jaar ci moom dugg rek.
waaw, mu jaar ca, mais au nord la jóge woon quoi, jaar boori Mauritanie ba ni mu ñëwee fii empire du Ghana.
Waaw.
Bon, c'est ça quoi. Mais ceddo gi moom yàgg na fi islam doog a ñëw.
Waaw.
Te nag bàyyi na fi jeexital nag ba léegi.
Waaw.
Waaw, ndax ba
Lislaam yi ceddo rek, xam nga bu njëkk sax nit da daan nekk lislaam dugg ci diine pare yoruk ceddoom. Boo dégg ñu naan tuub na, tegtalewut ne daa nekkoon ab yéefar de.
déedéet.
Daa nekkoon ci ceddo, maanaam ab jullit laa waaye nag nangam waaye nangam waaye nangam.
Te ceddo yi nag, ceddo yi ñu mat a bàyyi, infiltré nañ kër diine yëpp de.
Waaw, bàjjan waxal, jëlal sa antenne bi.
Mais dama bëgg a xam en fait ndax ceddo yi loolu ñu infiltré këru diine yi comme ni mu ko waxee, ban jeexital la bàyyi en fait ci suñuy habitude?
Non, dañoo parce que ceddo yi seen jikko dafa baaxoon, duñu fen, lu ñu la wax dëgg la, te dañoo am jom.
Dañoo dëggu woon, amoon jom,
Waaw, ba noppi dañoo dëgg, te bu ne laa ngoon damay jaay sama bakkan ngir nangam, mais boobu ngoonee nga jëndal ko perkaal.
dañ jàmbaaroon daal.
Jàmbaar ba noppi am jom te duñu fen, nekk ay nit. Amul genn këru diine gu mag goo xam ne gi yaa ngi Sénégal goo xam ne gi laaloo ci ceddo yi.
Waaw, mais dañ ciy dem takk ay soxna.
Soit nga jël fa soxna, nga jël fa soxna wala say sët jël fa.
Waaw, est-ce que du pour yaatal l'islam bi? Defuñu ko woon pour xëcc leen, pour dugal leen ci l'islam, pour yaatal, voilà.
Non, c'est pas pour yaatal yaa xëy na sax, waaw, xëy na sax xam nga nit, waaw, xam nga nit tamit ñaare dana toll ci société foo xam ne fii, xanaa xamuloo ni ak ku la mën a jur ci àddina, ni nga bëgg a mel yow yaa ko mën a melal sa bopp.
Waaw, dëgg la.
Ak yàlla na la ko gën ki ne moo gën ci askan gën la. Ñu astafurlaa, ñu ne moo la jur. Ak lu mu baax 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 deret, yow ni nga mel yow yaa koy defal sa bopp.
Moo tax ñu naan juddu bu rafet ndey ak baay, fulla ak fayda borom.
Waaw, très bien. Contraire bi tamit mooy yàlla na la ku dul dara jur, mais ni nga bëgg a mel yow yaa koy façonner sa bopp.
D'accord.
Yaay jàngal sa bopp jom, yaay jàngal sa bopp histoire réew mi, yaay xam ba xam askan wi lu tax ñu toogoon def lii, lu tax ñii ñu meloon nii, lu tax ñu booloo woon def nii. Intelligence dafa amoon ci biir ak ndaxante ak bokk bari bokk ak toog ak concerté wu.
Dëgg la.
Léegi nag ci loolu am ci ñoo xam ñoom bay ak liggéey ak daan seen doole lañ ci woon. Ñenn ñi gën a noggatu ñenn ñi rek. Mais gis nga ñun ñëpp ci aadama lañ jóge, kenn gënul kenn.
Wallaay ndeysaan, kenn gënul kenn, wax ju am solo, wax ju am solo, wallaay.
Yàlla waaw, kenn gënul kenn.
Kenn gënu
Ñun ñëpp ñoo yem. Kullu naa ala haddin sawaa'in. Ñun ñëpp ñoo yem limite. Alxuraan moom ñun dañ koo gëm ba pare weddi ko fenn fi. Alxuraan neen lu tax ngay gëm leen ci téere bi ba noppi weddi leen ci téere bi?
Billaay billaay,
Alxuraan la, ay ayaat la.
Afa tuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baad.
Waaw, wa takfuruuna bi ba'd. Xam nga lu alxuraan la. Ñun nag dañoo gëm yàlla ne yàlla def noo boole, def nu umma waaxida. Waaw, daal di def shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu. Daal tey teg nag ne inna akramakum inda allahi atqaakum.
Naarafu atqaakum.
Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. Ma ñëw daal ne ma mbàkk si la yow sant wi nga sant moo gën sama sant bi.
ca yow
Loolu weddi yàlla la.
ci xeebaate la bokk.
Ci non, da ngaa weddi yàlla sax, yow da ngaa weddi suñu borom ba noppi door a wax li ngay wax. Yàlla ne inna akramakum indallahi atqaakum, nga ne ko déedéet, sant wee sant njaay moo gën njóobeen yi, njóobeen yee gën njaayeen yi.
Dëgg la de.
Loolu weddi yàlla la.
Te Sénégal
Weddi maanaam saytaane moo liggéey foofu weddi loo nit ki yàlla te yëgu ko.
Dëgg la.
Te yan ci yàlla musal.
Waaw, mais ñun ñëpp a yem, ki sant Jóob gënul ki sant Njaay, ki sant Njaay aw sant sax foofu da cee mën da maanaam mënuñoo aw sant sax mënuñu cee déterminer gën nit.
Dañoo dab sax sant bi yàggut.
Ki sant na Siise, ki sant na Sàll wala nangam nga gën, nga ne moo gën ki sant Joxum.
Dëgg dëgg
Aw sant kese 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 nan la ci nit di gëne?
Waaw, jumtukaay la bu la xam ne de bu waa ji góorgóorloo am na sens bu baax.
dëgg dëgg.
Ndax ci réew léeg-léeg am na tur woo xam ne ku ko tudd boo bëggee fecc fecc jafe la.
Waaw. Waaw.
Boo bëggee bon bon jafe la. Am na sant woo xam ne ku ko sant lu baree baree bari, boo ko defee ñu ne ya moom moo def nangam. Léegi loolu nag bu la pénc xasee teg foofu, boo góorgóorloo am nga mille chance pour baax. Waaye loolu dong doyut. Maanaam ak ceddo moom, li ci sëñ Maodo doon wax léegi, yonent bi doon wax ne ñi la gënoon, ñi gënoon ca ceddo ga ñooy gën ci diine ji. Buñ ci duggee itam, bu fekkente ne jàng nañ seen diine ba dégg ko.
Tout à fait. Wallaay.
Dafa am ay jikko yoo xam ne jikko yi nit rek la. Loolu lislaam day ñëw gën koo renforcer, waaye nit moom moo ko soxla. Li mu doon wax nii léegi, fonk kàddu, ñoom dañoo fonkoon kàddu. Am nag fonk kàddu goo xam ne fonk kàddu ceddo la, bu diine ñëwee da koy defaraat. Am jom joo xam ne jomi ceddo la, maanaam man na maa am jom ci lu du dëgg, nga xam ne damaa juum, waaye gannaaw damaa juum du ma dellu ginnaaw mukk. Lislaam nag danaan la amal jom, waaye ginnaaw da ngaa juum nag nangul ne ku juum da ngay dellu ginnaaw. Dellu ginnaaw du ñàkk jom, maanaam diine day def ci nit mu nangoo dellu ginnaaw te fekk ñàkkut jom, waaye day tere nit nag muy dellu ginnaaw ndax ay intérêt yi boppam wala nangam, ndax di sàmm aw woy. Ceddo yi ñoom sàmm aw woy da leen daan jaral loolu. Moo tax nit daan jëlub xeej jam ko boppam, moo tax nit daan jël ab jaaroom wan na ko ndax xaru, ndax man diw du ma fi rayee, muy nekk aw woy ci man.
Eh waay ndaw.
Diw du ma def nangam, dañ may yeb, diw du ma def nangam, du ma mujjee poso bi mu réer.
Ba li xewoon waalo, ba li xewoon waalo aussi.
Voilà, voilà, yooyu yëpp fi mu ne bu lislaam ñëwaatee da koy jëlaat, mooñ ko, am yum ci dindi, am yum ci yokk. Waaye nag maanaam principe bi moom day loo xamante ne nit da koo soxla, jamono da koo soxla. Diggante kër sëriñ si ak kër ceddo yi, ni ko sëñ Maodo waxee, maanaam kër buur mës ta wéet. Buur bu ne da ngay ami dak, am mbooloo, am yëpp. Bi buur yi jeexee, sëriñ si tàmbali, kërug sëriñ it du wéet, ndax itam ab sëriñ itam day ami taalibe, am ñu fay nekk. Am na ñoo xamante ne nañ toogee woon ci kër buur ya, noonu la ñuy toogee ci kër sëriñ si. Sëriñ akuk buur it dañoo am lu ñu xaw a nuróole te wuute la ko. Mooy ab buur moom buur la, ab sëriñ ab sëriñ la, waaye kenn ku nekk am na nooy mooñe sa bopp. Ñu jaawale rôle yi ba nga xamante ne sëriñ bi léegi buur lay doon, dootu nekkati sëriñ. Buur bi itam am na nu muy taxawee, boo muy tuut mu nekkub sëriñ, dootu nekkati buur. Loolu nag mi ngi aju ci ni nit ñi mooñe yëf yeeg ni ñu ko comprendre.
Gis nga, waaw, xam nga xam nga Mbacke Sylla mi ngi wax histoire yu am solo, c'est-à-dire que c'est des organisations sociétales wala sociales sax faf.
Waaw.
Ay Waaw, maanaam ay organisation la ñuy def ci penc mi, maanaam penc mi la moo noonu.
Yoo xam ne umpale nañu sax ñun. Umpale.
Mais yi muy wax nii, buñ delluwaatoon ca cosaan la ba kii ko réalité sociétale bi amul sëriñ, amul buur, amul.
Absolument. D'accord.
Yàlla doomu aadama la xam.
Dëgg la.
Absolument.
Ah, loolu mooy aqiiqa ngay wax yow.
Waaw, xaqiiqa bi may wax man.
Li ngay wax moom bu dee aada la ñuy wax, mais bu
Waaw.
Fi ngeen duggee am na solo de.
dee aqiiqa moom nit la yàlla xam.
Waaw, mais parce que tout simplement Mbàkke tey nii maa ngi koy tooñ léegi naan ko Malick nangam ak nangam. Dëgg la, nit ki dana am lu muy bañ, dana am lu muy rus. Loolu mooy li ba may tàmbalee dama ne nit ki mooy façonné boppam.
D'accord.
Yow yaay xeexal sa xel, xam lii, xam laa, def lii, def lii. Nga façonné sa bopp ba pare. Waaye dafa am loo xam ne dañ ko teg ci société. Am ñoo xam ni dema dema dem ba gëm ko, ba gam-gam lee koog seen lislam te wurutoon a demee noonu.
Dëgg la.
Moom la Mbàkke di wax daan sëriñ bi day dem ba mu yàgg mu yaakaar ne buur la. Defe ne am na ñoo xam ne yaakaar ne toujours ñoom ci kaw rek lañu war a mën a ne.
Absolument.
Ndax parce que tout simplement xëy na sant wan sant wala yu demee noonu. Alors waaw, te yax bu rëy boobu nag la yàlla gisul moom.
Wala yax bu rëy laa bokk ci yax bu rëy. Man moo ma jaaxal de, yëpp de pënd lay nekk moom.
Parce que ki nga xam ne tey jii dafa gane àddina def fanweeri at, yàlla nangu am xelam. Mu nekk ci mbedd mi di kër kër mi kenn xamu ko, takk répp.
Wallaay wallaay ndeysaan. Wallaay
Kooku même formation bi sa biiru waajur wu jigéen wi ni mu la mooñe noonu la ko yàlla mooñe.
wallaay rek.
Kon léegi inna akramakum indallahi atqaakum jëfay daal di ñëwaat. Waaye nag kantaa nag par exemple kii nangam, gis nga jom day jaay, mais njëg gi koy jënd dafa jafe. Ndax waaw.
Jaar-jaar sax da koy def ci nit. Jom sax fi mu ne dañuy wax naan ab juddu.
Expérience da koy def ci nit. Mais
Waaye jaar-jaar moom day jox nit ki jom. Moom la olof sax doon wax naan juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda boroom.
Koy fula fay la boroom.
Juddu bu rëy mooy nga nit ku juddu fekk baayam di jàmbaar, yaayam di jàmbaar, ñu koy tagge.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye am fulla ak fii ñaata ngay gis ñoo xamante ne seenub juddu rëy na, seeni jëf sew. Maanaam sa man ci yax bu rëy laa bokk, waaye yow say jëf yëpp a sew. Maanaam yow ci ñi gën a tuuti ay jëf ci penc mi nga bokk.
Wallaay.
Yow la ngay bàkkoo jëratu ko. Yow kay
waaw.
Doy na waar.
defoo dara, c'est-à-dire fañ la teg, ña ngay bàkkoo fañ tegu, yow war nga faa teg sa bopp bañ war laa bàkkoo yow itam. C'est-à-dire loolu moom day léeg-léeg sax delluwaat ci yooyu ba mu ëpp sax day xañ nit jom.
Da koy xañ jom puis xeebaate lay andi.
Waaw, ndax nit itam da ngaa war a gëm ne yow mérito nga pour marquer sa empreinte.
Voilà, c'est ça.
Ñun cat yooyu daa bokk ci cat yi ñu dugg, nga xamante ne li ñu war a góorgóorloo ba bind suñu bopp ci kayeb histoire bi, boo moytu nit ki dafa bind boppam, waaye day seetaan ñi ñu fa bind ba demam jot mu dem, te yëgul ne des na fa nag espace boo xam ne yow sa wàll la, yaa war a def lu ñu la fay bind.
Je t'assure. Faw nit ki xam kon dans ce cas là que ni moom en fait li ci jëmmam ji habillage la rek, dafay dem après. Delloo si xelam ci ni que dem day am ala kuliyal.
Waaw. Non, dem moom non, ala kulli haal ñun ñëpp ñoo kullu man alayha faanin wa yabqa
Waaw, ñu wàññi xeebaate bi te nit ki xoolaat boppam, comme bi ñuy wax rek naan yàlla ñu sàkkee ci poussière, ci ban plutôt, nit ki defaat xelam ni que moom ban la rek.
Waaw, xam nga koo gis muy xeebaate, soxna si, koo gis muy xeebaate ku xeebu la.
Jéem a suufee.
Dëgg la.
Cay.
Koo gis muy xeebaate Jàppal ne kii ku xeebu la.
Kon complexe mooy def loolu.
Waaw, parce que bu fekkoonte ne lam la ne ca moom ne na ca moom, kon du xeeb kenn. Léeg-léeg nit dana wàcc loo xam ne lii, comme ni ko Mbàkke wax léegi, reen ba lañ naan ma, parce que man gëw ma loolu, man gëw ma yax bu guddee bu tuutee yooyu. Man philosophe boobu, man sama sëriñ si jàngalaguñ ma ko.
C'est vrai.
Sama sëriñ si ñoom liñ ma jàngal, ni ma ko Mbàkke di tooñee, mooy nit ki dafay façonné wu fexe ba société bi mu nekk mu participer ci li koy defar. Waaw, nga am jom, say bokk nga xam ne diw mii sa nawle la. Dafay liggéey nangam, bu dee damay jàng naa ñafe man jàng ba am xam-xam boo xam ne dinaa ci mën a taxawee. Bu dee dañuy samp kër, naa mën a samp kër. Su dee njaboot, danaa fexe ba wut ko, yar leen, teg leen ci siraatal mustaqim, ba noppi nangoo jaamu yàlla. Léegi nag leneen lu ca des lépp ay xuraafaat la. Ay diw moo gën kii, diw moo sant wii, nangam ak nangam, alors que yàlla moom yowmal xiyaam moom yàlla la ñu dëkk. Nee na mën ngaa dajeeg sa rakk wala sa mag wala sa mbokk, doo ko sax tal. Waaw, kon léegi fii ci kaw suuf moom, boo fi talee sa mbokk moo xam ne mën naam sax yomal xiyaam du ngeen gisee, kon yaa ngi tooñ yàlla. Donc nit ñi il faut ñu delloo siwaat seen bopp ne wax ma sax eggoog yowmal xiyaam, baatu faatu rek, almawtu, soo ko jàngatee rek philosophiquement ci nit ki ni mu meloon ak léegi fa mu mujj ci bàmmeel ak yu demee noonu, da nga naan fii lu fi jar yëkkatiku.
Wallaay wallaay
Te nag léeg-léeg nga bañ nit wala nga xeeb ko, fekk na ñay jàpp ci sax jaat ca lay bokk, wala sax mën naa am sax moo lay sang faf.
wallaay ndeysaan.
Donc yooyu yëpp nag dafay
Te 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 te
Dëgg la, man nga am nit kay dana romb
waaw
Maodo wax na lu yéeme.
nit di ko xeeb te ba moytul mooy summi sa tubéy ji.
moo waaw moo lay summi.
Waaw, soo faatoo mën naa moo lay fekk ca morgo ba
Wallaay wallaay wallaay,
Waaw, benn
summi la.
wax ju wér
Waaw.
borom xam-xam nee na léeg-léeg nga gis ko dugg ci bitik, gis ci suy rafet, di ci jënd, di ci jënd ba mu yàgg bu romb fa perkaal ak yooyu, te mën naa am sax balaa tàkkusaan ca la ñuy natt moom sànge ko.
ju wér.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, parce que baxta ci baxta lay.
Waaw waaw waaw. Dëgg la. Pourtant li ngay wax nii loolu lañ ñu yare de, ba ci sax ñun ñi ñu tekki suñ kanam ci réew mi, ñu doon suñu kilifa, noonu lañ jàppee seen bopp.
Waaw.
Tey boo jëlee ku mel ne Serigne Touba, li ko gënoon a neex ci aw turam mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi.
Aha.
Macha Allah.
Maanaam buy présenté boppam danaan jaamub yàlla laa, doon liggéeykatu yonent bi.
Wallaay ndeysaan.
C'est-à-dire kooku moom xam na fa mu teg boppam bu baax. Léegi nag nit mooy xër, ndax xër dana yóbbu nit ci lu nekk.
Wallaay,
Déggin itam dana yóbbu nit kii ci déggin wu nekk. Ak njàmbaar itam, olof moom daa mën a yéemu. Olof daa mën a yéemu. Fi mu ne bu nit dugalee biit bu rafet sax danaan kii du nit. C'est-à-dire day jàpp ne moom waa ji du nit.
c'est ça.
Bu waa ji bu Maodo mi bu waxee wax yu jub yu bari xam-xam loolu tegu ci yoon, dañ ñaan Maodo jàngut, dañ koo sol kii sëñ bi, loolu du neen, loolu du xam-xamu kese. Maanaam ñun effort bi doomu aadama di def en tant que doomu aadama, effort yooyu dañ koy nëbbu, daal di koy génnee ci cadre doomu aadama.
Wallaay, te Maodo day gëstu rek.
Te ak njàmbaar dëgg nag mooy nit doon jàmbaar noonu, nit doon nit ba noppi def résultat. Waaye bu nekkatul nit, li muy def dootu yéemeeti. Maanaam balaa yéeme rek mu doon nit, ndax wala xadd karam naa bani aadama. Waaye ci biir nit ki mu doon nag, mu doon nit koo xam ne nag day góorgóorlu ba def njàmbaar goo xam ne moom lañ koy nawee. Bu loolu amul, ay masque lañ ñuy takkal ba nga xam ne nit ki day topp, ndax kuy topp da ngay topp kuy dem. Te itam parparloo baaxut. Xam nga maa ngi dégg barki dem bu kuy wax ne maanaam ci seenu doxalin da cee bokk nu ñuy def ba nit ñi du ñu jaamu nit ñi. Nga xam ne nit day jóg daal ne kon ñun la bëgg a wax. Ma ne waaw, kii kay bu ne nit du jaamu nit, loolu dañ koy xeex. Man ma jóg ne ko ah bon, loolu nga bëgg a wax, kon yow ñun ngay attaqué, xanaa man damay jaamu nit.
Ah, c'est ça.
Su fekkee man leer na ma ne kii li muy wax moom man nekkuma ci loolu, yàlla laay jaamu, waaye damaa ami kilifa yoo xam ne dañoo dox sama diggante yàlla, dama ko naan waaw góor, ndax lii moo fi indi woon sama kilifa yi.
Billaay.
Ndax kat xeex boobu moo fi indi woon Sëñ Tuubaa, moo fi woon indi woon Alaaji Maalik, moo fi indi woon ñi fi jaar ñëpp, looloo leen fi indi, te looloo nekkoon message yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Wallaay wallaay. Suñu mag ñu baax
Kon kay loolu damaa yaakaar ne ku ko dégg te nekk ca loola da nga naan waaw góor te nekk ci. Léegi nag kuy wax ci pénc moo xam ne dafa am lu ñuy wax junj, dafa am ñoo xam ne arrangé na leen, am borom xel yu gàtt yoo xam ne da ngay wax lu leer, booy wax ak ñoom da ngay wax lu leer. Gis nga ci làngu politique gii, képp ku ciy wax lu laal diine, moo xam ngay jëfandikoo baat yoo xam ne dañ koo miin ci pencum diine, la ngay wax na nga am temps wu leeral ko ba mu leer, wala nga bàyyi ko fa wax wax joo xamante ne nii duñ ca potoxlu ba di la këll-këllee, ndax yi mën a laal dafa bari.
nga xool li ngay wax.
Loolu itam ci mat a bàyyi xel la bokk.
Mi ngi waaw waaw, waxal waxal, tëjal tëjal foofu nga ubbi feneen.
Waaw, xam nga waaw. Non, mi ngi dem ci c'est vrai que mi entendement, xam nga entendement dafa am solo ci wax ju nekk, moo tax tawilaat yi di am. Même sax téere yàlla bi da ngay gis borom xam-xam yu baree bari yoo xam ne ayaat yi dañ koy commenter commentaire yu am solo sax léeg-léeg, moom la ñuy tuddee tawil. Mais nit dana wax dara, nga attaqué wax ji, fekk ne yow yaa ngi yey sa bopp sax faf, wala yow yaa déggul li mu wax. Parce que ki wax, ki def vidéo am daat ne par exemple bokk na ci suñuy mbir nit ñi bàyyi di jaamu nit tey jaamu yàlla. Mais loolu kay loolu moo taxoon yàlla yónni yonent bi, parce que waaw, te man waaw, mën naa am sax xëy na exemple la bëgg a joxe ci loolu.
Te mën naa am sax moom da doon misaal, mais leneen la bëgg a wax, waaye lii da
Parce que Orienté nit ñi ñu nangoo jaamu yàlla te nangoo liggéey rek la. Boo ko déggee noonu day daal di woyof. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Màkka fekk ñuy tabax lu mel ne ay nit te du nit di ko jaamu, loolu lu ko gën a doyee di.
Wallaay.
Mais la mu bëggoon mooy ñun ñëpp ñu bàyyi loolu booloo, te loolu du yàqal tasawuf, du yàqal salafiste, du yàqal dara. Parce que problème bi mooy yàlla rek a fi nekk. Léegi nag yow ak ku la mën a yar, defar sa jikko bu noppi, bu paree teg la ci yoon wa, ngeen ànd nekk ci yoon wa rek, loolu ci ak jaamu yàlla la nekk. Waaye ki bëgg a contre wax jooju te xamoo garanu wax bi fu mu jëm, wala nga bëgg ko exploité, loolu ak ñàkk xel la.
Dëgg la. Moom kay waaw. Ñaari xaaj lay doon rek. Xam nga ñun moom ci lislaam ak daara jeeg njàngaleem borom bi. Day wax nit ki ne ko del waxee nii. Yàlla day jàngale nu ñuy waxee. Bu noppee jàngale ni ñuy déggee ay wax. Mooy li nga wax léegi, problème mu entendement rek la. Day am loo xamante ni déggin bi bu baaxut wala nga fas yéene di dégg safaan ba. Ndax fi mu ne xanaa xamoo ne bépp wax bu nit dégg wax ji ñaaw am na nu mu ko doon wëlbatee war ba fi mu ne wax ji rafet ci moom.
Dëgg la.
Nit ñu defaru ñu mat ñi nga xamante ne bu ñuy wax nit ñu mat ñooñu lañ wax dana ñaaw lool ci dégginu ñële, ñoom ñu ñëw déggee ko déggin woo xam ne du beleese kenn. Moo tax yàlla day wax kiy wax ne ko ud'u ila sabili rabbika bil
Absolument.
Bil hikma.
xikma, wooteel wooteel indil ma gaa yi, waaye xamal ni nga leen di wooyee. C'est-à-dire loolu mooy xamal ni ngay waxee. Wa xuulu linnaasi xusna xawlan layyina, yooyu yëpp yàlla waxin lay wax. Waaye aw déggi nit mu ne ñi am xel mooy ñi nga xam ne yastami'una al xawla fa yattabi'una ahsana, mooy ñi nga xamante ne buñ déggee ay wax dañ cay tànn la ca gën a rafet. Ndax wax ju man di doon ba nit ki dégg ko di fettasu, nit mën na koo commentaire noo xamante ne nit ñi dañuy fàq yat di wër borom. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo am xel, yàlla nee na ñoom moom déggin wi gën a rafet lañ koy dégg, jàmm ne ñooyu penc mi jub.
Waaw, alazina yastami'una al qawla fa yattabi'una la yàlla wax, fa u sababiya.
Waaw waaw waaw.
Nga xam ne yow boo déggee lii rek immédiatement li Mbàkke wax dama naan ah, donte Mbàkke xëy na wax ji am na ci ay tomb yu ñuul, yàlla nee na ma yow loolu sa yoon.
Waaw. Ak it nga naan lii la bëggoon a wax, rafetal ko sax.
Waaw, yow kay yow bu sa yoon, yow kay seetal la gën a jekk ca wax ja rek.
Waaw.
Te sax yàlla dafa ne ca jeexitalu aaya boobu ñooñu mooy ñi am xel.
D'accord.
Waaw, waaye koo xam ne ki yow boo déggee wax seetoo ca lu dul lu ñuul, c'est que il y a des gens qui sont qui sont négatifs, naturellement négatifs.
Ñaaw njort, susceptible. Ka nga koy wax nag gën a ti ñaaw njort, ka nga koy wax gën laa xamb, yow itam nga doon nitu
Waaw waaw.
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ne ñoom Mbàkke si la wax na fi lu am solo benn bis, nee na am na ñoo xam ne ñoom ci naqaru nit la ñuy dund.
aaw dal di jóg, voilà.
Maanaam ci ayu jàmbur ci lay mooy ci la ñuy exister.
Yàlla na si yàlla musal.
Maanaam il faut mu am ay problème fas ay sikkim ñu mën a daal di am mbégte.
Wallaay wallaay.
Loolu nag yàlla na ci yàlla musal.
Il faut être maléfique wax dëgg yàlla pour avoir cette pensée là. Il est 11h27 minutes, Oustaz Maodo, xam naa ne tey ba ngay def joxe information yi le matin, xam naa faatub kii di soxna Kendo yi war naa def tilt ci yow wax dëgg yàlla. Kendo yi nekkoon fii ancienne championne d'Afrique, yàlla dogal mu faatu démb ci 44 ans, 44 at. Ñun ñëpp ñu ngi fàttaleku nekk Kendo yi feebaroon na fi depuis des années. Gisoon nañ fi benn jamono nit ñi dem di ko seeti ji, elle faisait appel à l'État. Alors elle disait souvent que ne lu ngeen ma mënta mën a jox, fay leen ma sama xaalis. Man ci kàddu yooyu laay koy daan faral di dégg muy wax ba ko yenn journalistes yi demee seeti, ñuy fàttali ne que amoon na fi jaar-jaar boo xamante ni wax dëgg yàlla indilu na ndam Sénégal. Du benn du ñaar, ay ndam yoo xamante ne nii kenn doy nekkoon na fi double champion d'Afrique de la longueur ak triple saut en 2000, mu indiwaat ko 2004, doon fi médaille bronze triple saut en 2003. Jeux olympiques 2004 yi ñu ngi koy fàttaleku, elle était sixième à Athènes, ndax foofu la Jeux olympiques yi amee woon. Dans les mondiaux 2003 ak 2005 yëpp, wax dëgg yàlla sixième place la ci jëloon. Kenn doy, comme on dit, bokkoon na ci bi ñu naan top 4 mondial ci triple saut ak 16e mondial en longueur. Buñ koy xool ba xool, mu doonoon ndaanaan, doonoon ko andiloon ndam Sénégal. Te gis nañ ne que réew mi bu ëndee ndam, mun nañu stafi njiitu réew mi ci aéroport bi lan laa xaar. Yow yaa demoon sonn, waaye dañuy partager ndam li ak yow, Sénégal yëpp bég ci, waaye ñoom itam ñu partager ko ak yow, des fois même jox ko une autre dimension entre guillemets politique des fois. Mais ndam la yow yaa demoon, yow yaa xàccu, yaa ko am. Soxna Kendo yi ndax dëgg yàlla, yàlla moom ko démb noppal ko ci feebaram gi mu amoon, ndax yàggoon na tëdd ci benn feebar bu ñu naan polyarthrite, doon feebar boo xam ne dafay métti sa yax yi, di métti sa loxo ak sa tànk yi, fu métti di yem foofu la mun nga koo xalaat. Alors dañuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla yërëm ko te fi mu jëm dàq foofu fi mu jógee. Métit gi mu amoon ci ko suuf, yàlla na ko yàlla wecceel ak àjjana firdawsi ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Alors ma bëggoon ñu wax tuuti ci Kendo ak Sénégal ni ñuy téye, ni muy téye ndaanaanam.
Waaw, xam nga loolu nag moom pratiquement sax dañ koy faral di ji, yàlla na ko yàlla yërëm moom kenn doy moom xamoon nañ ko bu baax a baax ci wàllu sport bi, wàllu trophée yi nga xam ne amoon nañ ko, amoon na ko ak jom ji mu amoon bi mu feebaree, déclaration yi mu doon def yëpp, xaalis bi ñu ko yoreeloon.
Amin amin. Wallaay billaay.
Mënuñu lu rek ñaanal ko yàlla subhaanahu wa taala. Waaye nag dafay am ñaar yoo xam ne ñaare day xaw a jege lool, nuroo lool, waaye ak a ñuy soree ñaare.
Lan ak lan?
Parce que xam nga Sénégal ñëpp ay ndaanaan lañ, daa am kenn ku nekk foo yëngu rek. Waaw, am na koo xam ne ki fa mu toog ñu bari dégguñu ko te.
Wallaay.
Te bu wujjee boromam danañ ko boole ak ñëpp rek comme ni ñuy defal ñëpp denc ko.
Wallaay ndeysaan.
Fekk na def na ci réew mi loo xam ne ñu bari yëguñu ko. Am na ci ñoo xam ne célébrité mooy tax ñu xam ñooña. Maa ngi koy fàttali bi nga xamee ne Ndongolo faatu na ndeysaan, fekk jamono yooyu mu ñëwoon Sud FM. Ñu taxaw nii di waxtaan, tegu ni ci ay fan yu néew mi ngi ci feebar ji ba ñaanal naa ko ba tàyyi nag ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndax daf maa soppoon lool.
Ndeysaan.
Yàlla dogal itam bi mu demee ma gis mbooloo mu bari topp ko.
Ca Yàlla.
Waaw, ñu ñaanal ko Yàlla, ma ne ah, ñu bare nga ko topp, waaye jamono bii am na keneen ko Yàlla faat te kenn yëgu ko.
Ci lu wér.
Te kenn topp ko, te man naam sax kooku ci cëru Yàlla am kenn xamul nu mu toll.
Ci lu wér.
Yooyu mat a bàyyi xel la. Célébrité yooyu nag ñaare li ngay def indi ñëpp daal lay kii nangam ak nangam, c'est normal parfois ñu ne ah diw de nangam ak nangam, waaye itam am na nooy taxawee itam, ndax doomu aadama moom kaay ma xamal leen boppam rek ko ñor. Doomu aadama en boppam rek rek moo ko ñor. Am na benn sama sëriñ si ko Mbàkke di faral di waxee, am na ci ko am na ci ko Waaw, di xaw Xaw ma nu mu tudde.
ñoom këls ah. Amul këls ñoom. Ñoom nis ñoom mënk.
Jot na yëpp ay rappeur lañu.
Ñoom Max.
Non, philosophie la yokk.
Ah, ok, d'accord.
Ñoom Nix ñoom Max.
Waaw, am na
Sëñ Max.
Ni mu ko waxee ba mel ni rappeur lay wax.
Sëriñu Maodo yi tur yooyu lañ am de, ñoom Max, ñoom Kils.
Ñoom Karl Marx.
Non, bàyyi, non Mbacke, non Mbacke da ngay ree ba tas ko. Non, am na ci ku ma sa wax ne daanaka sax boo seetloo intérêt général amul, intérêt individuel moo am, après nag mu door a yaatu.
Effectivement.
Waaw, waaye intérêt général moom.
Waaw, ci individuel lay tàmbalee.
Waaw, da ngay benn Waaw, buy yaatu Non, ci leen dëkk.
manees na koo dégg de. seen sëriñ si kay léeg-léeg ñu wax lu jub.
Xanaa kay ñu bañ a ànd ak ñoom ak yooyu rek, waaye ndax xel moom ñaare nga wax lépp ñëpp ànd ci moom yombut, waaye nag bari léeg-léeg ñu wax loo xam ne lu xel mën a nangu la. Alors donc loolu mooy tax, mais kenn doy mii kenn ku nekk xam na ne liggéey moom lam doon def remplir na ko, waaye nag cela n'a rien à voir avec la mort.
Wallaay.
Waaw, dee nag fenn fa ne la lay fekk, moo tax léeg-léeg nit léeg-léeg nit sax dana mën a dana nekk koo xam ne kii xëy na siiwutoon, waaye fa ko dee ga fekk tax mu jóge fa siiw siiw ba faw, te ci ak faatum la siiwee.
Absolument.
Maanaam tey ñi faatu woon ci batalo Joola, Ali Haïdar ba mu duggee, am na ci ñoo xam ni façon ba ñu faatoo ban leen commenté moo leen siiwal, ñëpp di ca wax te kenn xamu leen woon.
Billaay, massa.
Mais comme voilà, très mais massa, mais comme Yàlla moom daf ci foofu da cee wàccee ak ñoom. Yàlla dafa wax ne bu leen sonn, leen na ngi nii loo xam ne jërut daw. Aynama takunu yudrikumul mawt.
Mawt.
Waaw.
Walaw kuntum
walaw kuntum fi burujil mushayyada. Yàlla nee na jërut ngeen di daw, ndax li dee moom fu ngeen mën a ne danaa yónni sama ndaw mu ñëw jël jël bakkan bi.
Wallaay.
Léegi nag situation ba mu lay fekk, kooku Yàlla rek ko xam.
Wallaay.
Léegi nag beneen ba nag mu ne daw bii ngeen di daw nii mu laa xeekum day dajeeg yéen. Xam nga fii dafa ne ay na maa tàkkunu, fee mu ne day dajeeg yéen. Kon léegi nun fu ñu jëm?
Waaw, fa innahu mulaaqikum.
Waaw, xam nga kon léegi ñun amuñu, Yàlla daf ñu dugal ci benn intervalle pour la mort. Léegi nag yan situation lay fekk nit ki mu faatu, looloo jara ñaan ak mujj gu rafet. Mais dee moom c'est quelque chose boo xam ne bii, que tu sois le chef de l'État, que tu sois ministre, que tu sois gouverneur, que tu sois journaliste, sëriñ bi, taalibe bi, circonstance yi mu lay fekk rek la ñu war a ñaan mu rafet. Waaye ca des moom daanaka ak la nit ko doon def danañ am tuuti lien ndax célébrité gi, waaye suñu borom moom yëgul yooyu.
Dëgg la.
Waaw, moom dogalam bu jotee day def la muy def rek. Léegi nag ñun ñi fi desandi ñooy commenté. Waaw.
D'accord.
Moo tax sax finalement déegi sax solution la. Léeg-léeg maanaam ci façon bi mu waxee nii ak fi mu agsi, ndax man ki ngay wax nii xaw ma ko, yal na ko Yàlla yërëm.
Wallaay, amiin waay.
Waaye tolluwaay bi nga wax nii itam génn ci àdduna. Léeg-léeg dee solution la, dee nooflaay la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, dee solution la, Dee nooflaay la.
wallaay, dafa noppal.
Fi mu ne bu dee amul woon dund gi sax du neex. Waaye dañ koo ragal nag. Ndax am na ci nit ki loo xam ne bu ci jotee rek ña dee moo tax mu jot ci. Waaye bu ñu doon dund ba tey du ci jot mukk. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu yaatoo ba sañ a reetaan sax daa am ñu dee moo tax ñu man ko, waaye bu ñoo nekkoon dañ leen fatt ba duñ dund dund gu neex mukk. Am ñoo xam ne dund gi ñu dund it metti na metti waay boo xam ne dee rek mooy nooflaay bi. Moo tax ci ñuy jàngale nitu Yàlla yi dañuy wax ne boo amee nit ku baax koo xamante ne dangaa njort ci moom ak baax, góorgóorlu, mu faatu, bay bon nga sant Yàlla te kontaan.
Dëgg la.
Ndax la Yàlla dencal ñu faatu ñi moo gën a neex coono yi ñu tegoo ci àdduna.
Lay wér na.
Moo tax dee am nooflaay la ci ku ragal Yàlla, am nooflaay la ci ku ñeme Yàlla. Ndax ki ragal Yàlla nooflaay la ci moom mu dem dajee ngërëmul Yàlla. Ki fi nekkoon di mooy Yàlla nooflaay la ci moom, ndax bu fi nekkee ay bàkkaaram day gën a diis, du ma gën a metti. Loolu mooy firi li sëñ Maodo waxoon lépp ci aaya yi. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ndax ñun réew mi moom léeg-léeg sax dee fi moo gën, mooy ëpp sens dund fi. Ndax léeg-léeg pour nga am temps d'antenne wala ñu jàmbatal la say yëf wala ñu fàttaliku sa njàmbaar, faaw nit ki day dee ba noppi. Bu ko defee nag ñu wax ko coow ba ki dem nga doon fàttaliku Seex Anta, keneen noonu, keneen noonu. Maanaam daal ku dee daal léeg-léeg sa affaire door a baax.
Ni muy baaxee fii nag bañ lay coow, yàlla na baaxee noonu ci sa kanam borom subhanahu wa taala.
Amiin, surtout amiin waay, amiin amiin waay. Oustaz Maodo Mbacké Sylla dafa wax wax joo xamante ni dafa ni léeg-léeg nit ki, comme on dit, man li daloon kenn lay gën a wax, parce que dal na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi ci wàllu art bi, ci wàllu musique, nekk ñoo xamante ne ñu daan gis ñuy briller à travers le monde, tey ñu tawat ñu ne tekk. Animateurs yi du ñu wax ba tudd leen, les animateurs yi nekk ci wàllu musique, des fois dooy dégg ñu dem ba ci moom, parce que fa neex nga doon def nekkoon ci mbir. Même tey Nicolas mi jël congé, nekk congé, nekk këram wala fu munta mën a nekk, ça lui fera plaisir de nous entendre lui balancer un bonjour et lui dire coucou. Nit ki nga xam ne tamit dafa tawat doon liggéey ci barab, nekk ci këram, dafa neex muy dégg ay collègues am de temps à autre ñu di ko yónnee ay nuyoo, dafa neex.
Dëgg la. Effectivement.
Rawatina ki nga xamante ne fu leen leeral leer na ne kii dafa tawat tënku dootul jógeeti foofu ci li mu nekk. Si on prend l'exemple de ci kii waykat bi nga xam ne mooy El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye waykat ñëpp ko bëggoon. Daa bi waykat gis nañ ko moom tamit, ñoom ñaar yëpp ñi ngi cloué ci chaise roulante ci AVC.
Ah oui.
Ah oui, xam nga yëgu ko woon.
Déedéet.
Ñeneen ak ñeneen, bu ñu xoolee bàyyili mi ngi tawat moom itam ci AVC, ñu mel noonu on parle même plus d'eux, jël leen mettre leen ci li ñu naan oubliette, parce que kenn doy pour mu ba mu feebaree ñu ngi koy fàttale ko fii bi Ahmed Aïdara, maire Guédiawaye bi defee sa délégation boobu, genre jamono boobu mi ngi woon ci rajo bi, defoon délégation bi demoon seeti ji ko, ci la nit ñi gis caméra yi tiim ko, ñu gis ci ban ci naka la kenn nekkee et tout ça. Alors te wax na soxlaam et tout. Man déglu naa tey yenn vidéo yi ci moom bi muy réclamer xaalisam et tout, mais nit ñu mel noonu ñu jël leen teg leen entre guillemets, même xaw leen a fàtte, dafa xaw a métti, parce que man ak ñoom duñu benn, ñoom dañu siiw.
Waaw. Waaw, mais xam nga siiw moo man foofu laa mënta jubboonte ak yow.
Waaw.
Ce n'est pas parce que siiw nga rek que boobu kii dañoo war a kii, déedéet. Mën naa ne comme mën naa bañ a ne aussi. Ñaar, waaw, ñaar yëpp mën naa ne. Parce que xam nga doomu aadama moom dafa am lu ñuy tuddee ingratitude bu nekk ci doomu aadama.
Oh là là là.
Maanaam doomu aadama dafa xaw a goree di. Te ñaare li ko yitteelu, par exemple tey xam nga kenn mii nga xam ne siiw na, mais boo demee 95% des Sénégalais xamuñu ko.
Wallaay.
C'était pas parce que c'est, xam nga dafa am lu ñuy tuddee siiw ak siiw.
Tey.
Am na koo xam ne kii siiwam mën nga ne ñëpp jot nañ ci. Am na koo xam ne kii day jàpp ne moom siiw na fekk siiwul. Por waaw, dafa siiw ci benn milieu rek, benn cadre.
Wala mu siiw ci milieu rek.
Waaye am na tey foo doon dem ci Sénégal boo ko tuddee dinaan la kuy kooku.
Mais boo ko tuddee ci biir ministre tutelle am dinañ ko xam, mooy ministre des sports bi.
Waaw, mais loolu boo jëlee Sénégal gi yëpp, loolu benn portion bu tuuti la ci.
Waaw. D'accord.
Léegi nag ñooña nag ñoom ñoo war a taxaw ba xam ñoom est-ce que lañ waroon def def nañ ko wala déet. Moo tax ma tudd l'ingratitude de l'homme. Doomu aadama ci boppam, nee naa la léegi ci samay wax, boppam rek ko ñor. Leneen lu mu def lu ne collaboration ko ci dugal.
Yàlla mi ñu sàkk sax fa mel ni xam na ne on est ingrat.
Waaw, inal insaana li rabbihi lakanu.
Ah mais wax na ko di. Lakkanuun loolu koy alxuraan, yàlla ci boppam nee na yéen gorewu leen.
Waaw, yow itam doo bàyyi
Waaw, ci waxin maa ko waxee noonu. Waaw.
non vraiment.
May xam ne Mbàkke mi la baatu lakkanuun, xam nga lu muy firi dëgg dëgg dëgg? Mooy yéen ingratitude bi ma doon wax, xam nu ñu koy waxee ci wolof, maanaam ki nga xam waa loolu boo ko firi ci wolof noo ko mën a ingratitude boobule mooy moom la yàlla wax ne doomu aadama noonu la mel.
Mooy ni nga ko waxee rek, man kay génne ma sa xuloo bi ngay xuloo.
Waxul ina naas inal insaana la wax.
Waaw.
Te ci xam nga insaan moo ci ba ci mu ngi jógee ci baatu nasiya. Waaw, moo tax ñaare yàlla bu dara amee ñu ne yàlla de moom nangam ak nangam, fekk yàlla deful dara, ndax inna batsha rabbaka la shadid.
Waaw, mais dëgg la.
Moom ripostam moo redoutable.
Waaw.
Waaye ñun ci suñu bopp dañoo doy sëkk. Ñor ñu sëkk ba nga xam ne ñaare ku la wan gannaaw bu la amul la njariñ daanaka fee lañ koy teg.
Gis nga.
Maanaam loolu nag mooy problème bi, mais ñi faatu yàlla na leen yàlla na yërëm, mais gis nga réew mi noo fi mën a toll boo ñàkkee sa bakkan gaa yi fàtte nañ la.
Amin amin. Waaw, léegi nag xam nga li ci am solo ci wàllu woowu, rawatina ci wàllu faj ak taxawu nit, buñ fexee ba mu doon loo xam ne lu matale la, ñëpp noppalu. Maanaam duñ ko jagleelati ku siiw ak ku siiwut, duñ ko jagleelati ku def nangam ak ku deful nangam, waaye fexe ba réew mi képp koo xam daana ci ay jafe-jafe war a faju, wala mu manoon di nab nabi ba tële, mu doon loo xamante ne nii lu général la, nga xam ne automatiquement dañ koy taxawu.
Voilà. Voilà.
Duñ ko jagleel que ne Mbàkke Sylla kat nit ñi xam nañ ko, comme tawat na, lu tax ñu seetaan ko nangam nangam. Gis nga ca wet ga am na koo xamante ne moo ma gën a tawat, waaye moom nit ñi xamuñ ko, te pourtant kooku waruñ koo seetaan.
Billaay.
Ndaxte yow mi ñu xam ak ki ñu xamut, yéen ñaar ñëpp yéen a yam même droit ci Sénégal, yéen a yam même àq ci Sénégal, yéen a yam même àqu sañ-sañu war a faju, war a jàng, war a yem ci wàllu wépp.
Wallaay.
Léegi nag bu fekkee ñun dañoo bëgg a doxale noonu yëf yi itam day xaw a doy waar. Maa ngi dégg suñ benn mbokk Abdou Karim Guèye, ñu naan ko xurum xaq, barki dem benn émission bu mu ciy def ci benn jotaay, mu wax ci wax joo xam ne wax ju ma yëngal la.
Waaw. Ndeysaan.
Ndax nee na bi mu tawatee tëdd, am ay kilifa yoo xam ne dañoo ñëw indil ko ay jumtukaay yoo xam ne dañ koo war a jël ngir faj ko. Nee na fi mu tëdd ci hôpital bi, mi ngi jàkkaarloo góor goo xam ne kookoo ko mag, kookoo ko gën a feebar, kookoo ko njëkk a doon sénégalais.
Oh.
Léegi te kooku moom amul loolu.
Maanaam fasuñ ko yéenee jël ko pour faj ko. Nga xam ne moom li muy jàpp mooy kon man léegi siiw gu ma siiw wala xeex gu may xeex wala nangam moo tax ma am sañ-sañ bii.
Nga am privilège boobu.
Waaw, ma am privilège bii. Kii nag moom comme kenn xamu ko, amul privilège bii. Gis nga yooyu man daa bokk ci li ma gën a mën a frustré ba nga xam ne bari na sax ay jotaay yoo xam ne man duma ca dem. Ndax léeg-léeg da ngay ñëw ci ab jotaay, par exemple nga ñëw fekk koo xamante ni yàlla xam na ne mën naa am sax moo la gën, moo la mag, moo la raw, moo la gën a sonn ci yëf yi, waaye mën nañ koo ber fële.
Fuuf.
Léegi Cheikh Omar ñëwal yow, Cheikh Omar daal di xëcc Cheikh Omar dugal, parce que Cheikh Omar lañ xam. Dëgg la, cër yi tolloowut, daraja yi tolloowut, kenn ku nekk nañ ko jox cër bi mu yellool. Waaye traitement wu doomu aadama moom, Sëñ Tuubaa day wax ne waraa fii kulli xalqin xaqa man xalaxa. Nit koo jàkkaar lool di ko xool, da ngay gis jëmmi borom bi ko bind ngay gis ci moom.
Wallaay.
Léegi dama ciy tooñ Baye Omar mii ne ba xam comme daa bëgg ay dessin yooyu. Ma ne Baye Omar tey ku demoon bureau fekk këyit gum dessin ak lëgëm, nga ñëw rek këf këyit gi xotti ko, mu mere la. Te pourtant lëggum dessin ci bindam dong la, waaye nag effort yi mu ci def ba ci doon fo nga bëgg koo ñàkkal fayda, loolu mooy tax mu lay mere. Effort yàlla def ci doomu aadama ba bind ko moo gën a rëy loolu.
Fuuf.
Moo tax ku xeeb nit yàlla mere la.
Ah kay.
Ku xeeb nit yàlla mere la.
Wallaay wallaay,
Ku sàkk suñ borom nag xamu nit ku siiw ak ku siiwut, xamu nit ku gagné coupe du monde ak nit kuy jaay ngooñ.
Voilà, mooy li ma doon wax léegi rek. Waaw.
Yàlla xàmmewul loolu. Lim xam mooy nit la xam.
mooy li mu wax sànq.
Te bari na koo xam ne dañ naan aw turam day siiw ba foo ko tudde ñu xam ko ci àdduna bi, ca kanam borom bi subxanahu wa taala amu fa benn cër. Am na koo xam ne bu ñëwoon ci jotaay kenn du ko jox mu toog, kum nuyu doo ko fay, te kooku bu ne woon yàlla nangam ca saasa yàlla def ko.
Wallaay,
Allahu akbar.
Gannaaw ñun xamuñu ko jege yàlla ku jegewul yàlla, nañ respecté jëmmi doomu aadama rek.
parce que
Fexe ba ñëpp li ñëpp bokk, ku ci war a jot jot ci, bu ko defee jàmm na ñooy.
Waaw, dëgg la, parce que xam nga Mbàkke, li nga wax nii loolu Serigne Touba wax, looloy dëgg, parce que boo amee sa wayjur wu góor sax mu tabax benn këram wala mu wut benn oto wala nga xeebal ko loolee sax, yaa ngi yeb borom kër gi.
wallaay billaay.
Waxtu bala ak yàlla mi nga xam ne moom daa sàkk doomu aadama. Léegi yow kim sàkk nag, yow nga tuutal ko. Moo tax gis nga société africaine bii tàmbali ga am na benn bindkat bu wax ne l'Afrique est mal partie.
Dafa am ay kii foo yu bëri ah.
Waaw, c'est-à-dire que ñun dafa gis nga bu ñu am na ci loo xam ne bu ñu ko jiiñ colon bi. Colonisation bi, maanaam colonisateur bi ñëwoon na fi, tubaab bi effectivement demoon na Bénin, Sénégal, loolu Afrique moom dañ ko ne woon muut moom. Ak comme niñ mën moom yenn yi, mais am na ci loo xam ne itam nu na.
Comme lan?
Ndax yow, waaw, jox yow ñaari doole mënoo ko ñàkk ba pare di ñàkkaatal sa bopp doole. Yow da ngaa ñëwoon ku tubaab bi moom la coloniser la, nga nekk jaamu tubaab bi, mu tab mu samp fi école am, bàyyi fi ay kopparam, jàngal la làkkam ak yëpp. Yéen ci seen biir, au lieu ngeen defu say nekk benn, ngeen xeebante ci seen biir faf.
Waaw, bay xeexante nag en plus.
Waaw, bay xeexante, waaw. Maanaam ñun ñaari victime lañ, dañoo victime ci bi ñu fi tubaab bi moomee, victime ak ci suñu bopp noonu. Xaw ma dégg nañ maam déet.
Ok, bu baax a baax, bu baax.
Waaw, maanaam ñun Afrique moom demul.
Dañoo amoon suñu feebaru bopp ak buñ ñu ci dollil.
Waaw, dañoo amoon suñu feebaru bopp ba noppi ak ba ñu ci dolliwaatal ñun. Ñun tubaab bi dafa ñëw coloniser nu, mënuñu dara, xamuñu dara. Fi mu toll nii li ñu fi kërti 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 làkk étrangère la. Léegi nag au lieu que ñun ñu dajaloo daana ñun kët démb suñu maam yii nga xam ne ñoom la ñuy tiitaroo, tubaab bi, ngeen baal ma ci kàddu gi, tubaab bi dafa leen a tënkoon jëm yóbbu Gore jaay. Ñenn ña bañ, ñenn ñu fàtt leen. Léegi nag ñun au lieu que nag ñun ñu jëm a réformer waat toogaat, ñu ne déedéet, Mbàkke si la yow yaa gën kii, kenn nekk sab jaam. Moo tax ñun nga bu ko defee nag
Nga toog na di bàkku maa la gën, maa la gën ba tardé.
Man dooguma la, parce que li mu wax nii lu am solo la, parce que lu tax tubaab yi jaay ñu woon ñun rek de.
waaw.
Américains itam amoon nañu aussi ñoo xamante ne ñoom ils ont su surmonter ce truc d'esclavage là ak seen mentalité ba xoolal ba dépassé ko.
Oui, absolument.
Mais ñun par contre ñun on est là-dedans di ko xalaat ak xalaat ba ma je me dis que ñun lu ñu tardel actuellement dootul tubaab bi ah.
Non, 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 jamais de la
Dañoo tàmm gétt bi,
Ñun suñu jikko la de.
vie. Mais
dañoo tàmm gétt bi. Am na xar moo xam ne boo ko tàmmee yeew, même bu heure bi jotut boo ko yeewutit mu ñëw taxaw ci gétt bi,
Waaw, suñu jikko la, voilà.
waaw, jeex na tak. Voilà, waaw, loolu voilà.
moo yeew boppam.
Parce que
Maanaam waa gétt bi ñu yeew lañ tàmm.
Léegi nga ne ñoo tàmm lan gétt.
waaw.
Moo tax ñun fi mu ne yeewee nañ ñu bu yàgg, waaye ñoo bañ a dem. Ñun ñoo des ci gétt bi toog.
Ñoo ñu waaw, merci beaucoup.
Tubaab bi yeewatuñu de, yeewee nañu bu yàgg,
Wallaay,
Waaw,
waaye nag ñun ñoo toog ci gétt bi, jàpp ne dem gi toog ci gétt bee ko gën.
ba pare di yeewante suñu biir.
Du
mais justement loolu moo tax ma ne la, xam nga noonu am na benn waay bu ko daan wax, Njaay wax sa xalaat, gars yi di ko ree, coow li na ko ñoom Jibi Sow. Xam nga bu daan wootee directement lu muy wax, dafa naan ñun nit ku ñuul rawul golo yi, li ñu leen rawee matul 100 mètres.
ëpp naa def, ëpp naa def.
Non, wax dafa moom nit ku ñuul la, parce que xam naa étude la doon def.
Waaw, ndeysaan.
Après am na bis mu woo ma ne ma Njaay, grand Njaay, ne ma Maodo, man Afrique rek laa gis nit ku ñuul nga tabax sa tabax ba mu ne cocc ba rafet ba baax, ca terrasse ba nga yow fay xar. Xoolal paradoxe boobu, xoolal axe boobu.
Doy na waat.
Donc ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc ñun Foofu la ñu tardé. Bon, xëy na ka bindoon ne xam naa René Dumont la moo bindoon l'Afrique est mal partie, xëy na sax loolu ci affaire colonisateur ak loolu. Mais noonu ci suñu bopp noonu war nañoo xoolaat ba xam ñun pourquoi demuñu. Te li tax demuñu, demul, newul France bi ñu colonisé, mi ngi ci noonu. Mi ngi ci yow, mi ngi ci Demba, mi ngi ci Samba, mi ngi ci Moodu.
Ci ñun la, c'est ça.
Parce que am na Mbàkke da ko fi faral di wax. Am na koo xam ne kii da ngeen a bokkoon classe wala yi nangam ak nangam, nga toll fenn fi, moom mu yaakaar ne foofu waru fa woon a toll, soxare la. Léeg-léeg am na koo xam ne kii tey fa may dégg ab sa bëgguma ko fa woon a dégg, ma ne naa ko yóbbu ci sëriñ.
Dëgg la. Ak tee de
Yow léegi yow maanaam yow doo dem te doo bëgg ko dem.
déet, yow kay tee dem gi gannaaw ba ci biiru kër lay doon kay.
Absolument.
Waa ji bëgg a dem, ñu ne ko doo fi demee. Xam nga làmbi golo, xam nga ko?
Waaw, ku jóg daal.
Làmbi golo, ku jóg daanu, golo yaa ko moom.
Waaw.
Waaw.
Ñun nag dañuy làmbi golo, maanaam ñun ñëppay ànd toog, ku jóg ñu jàpp say tànk nga daanu.
Nga toog.
Waaw, léegi kon léegi nag ba kañ?
Waaw, xam nga foo moomu sax moo baaxut.
Kon kay léegi kon
Làmbi golo yooyu ñu naan foo daa mel ne moo ñu topp sax.
waaw.
Ndax yow ku jóg daanu, xam nga baat boobu mooy kenn du dem.
Waaw.
Ñun ñëpp nañ ànd ne mbàpp rek. Léegi kay dañoo war ne ku jóg kay na ko ñëpp tàccu ne ko dawal bu baax.
Loolu doy na waar. Yii dawal bu baax duñ la ko wax, ma ne ko dawal ba la preuve li koy firndeel yow. Tey Aj Maodo mi tey bu ubboon tey restaurant, normalement tey ñun sénégalais ñun ñoo ci waroon nekk di lekk, ndax boo demee ci restaurant tubaab yi noonu la de.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Tubaab bi boo demee seen restaurant yi naaru Beyrouth yi dañuy
Loolu mooy solidarité bi.
Ah
Waaw,
solidaire.
ah, dëgg la.
Boo ñëwee fekk fa client yi toog di nga xam ne restaurant bi tubaab ba ko moom wala naaru Beyrouth, mais bu doon sénégalais la bu ubbee comme tey mu ubboon restaurant yow suba yow mii Mbàkke si la suba nga ubbi ci koñ ba ca topp.
Ah ah ah, waa li lay firndeel loolu mooy ñun fi mu ne man du ma xàmmee sax léeg-léeg ku ñuy critiquer ndax daa liggéeyut ak ku ñuy critiquer ndax suñ jikko jooju ngay wax.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ñun léeg-léeg ki baax ci ñun, même boo demee ci famille yi, léeg-léeg ki ñu jàpp ne moom lañ gën a adopté mooy ki mënul dara rek, nga xamante ne moom daal moo yaafuus, moo nangam, ñu jàppe ko am yitte.
Très bien. Voilà, c'est ça.
Waaye fi mu ne ku gën a góorgóorlu wala nga ami xéewal, kullu si ni'matin mahsud jañ fi waxoon mooy am.
Wallaay.
Waaw, xéewal yi day mel ne day indiwaale ay ak kañaan.
kañaan.
Nga xam ne man mii tey mën nañuy tagg Cheikh Omar mii, Cheikh Omar daa baax, Cheikh Omar daa baax, mais suba nga ubbi émission bi ne Cheikh Omar lañ fal nangam, Cheikh Omar moom lañ nomee nangam, ki doon wax daa baax mooy daal di wëlbatiku ne ah déet sa waay nag loolu ñu ko fal nag moom nangam, daal di commencé indi ay sikk yoo xamante ne nii.
Ay sikk ak ay démbam lu mu ko xamal loolu.
Loolu nag beneen li ñu tee dem, li ngay wax nii da cee bokk.
Wallaay
Xam nga léeg-léeg dama naan laaj boobu dañ ko war di laaj ñun, toog nag di xoolaat ñun lan moo ñu tee dem
billaay.
C'est ça, c'est ce que j'ai dit.
réellement, loolu lan la.
Waaw, qu'est-ce qui se passe?
Même voilà, même man sax les politiciens, moo xam ñiy laaj réew ak yëpp, kuñ ci wax boo déggee ma daan wax naan nañuy wax ci programme yi, mooy programme bi ndax danañ ci fekk li ñu tee dem, kan moo xam li ñu tee dem ak kan moo ñu woon yoon wi nga xam ne bu ñu fa jaaree dem. Ak bu boobaa itam est-ce que ñun nangu nañoo dem? Ndax boo fekkee aw nit di nelaw, ay nelaw daa neex, te kii nelaw moom demut, waaye boo ko yee da lay songu. Fi mu ne yow mii boo waroon a xëy ba xaw a biddanti, dëgg la da ngaa biddanti, ki la yee da laa dimbali, waaye boo yeewoo ba ne ko xujj, boo moytuwut loo ma yàqal sama nelaw yi nga koy wax, door a xool montre bi yëg ne da laa dimbali.
Waaw. Je te jure. Billaay.
Kuy nelaw moo bëggut ku koy yee, te nag kuy nelaw boo ko yee bu yeewoo yow lay jàkkaar lool. Boo bañee mu jàkkaarloo yow da nga ko fay romb dem, te loolu baaxut. Dañoo war a yeewante suñ biir. Bu ko defee nag yeewu googu dara tax ñu dem, ndax kat fi mu ne ñi doon nelaw sax, ñi yeewu woon sax xarani ñi doon nelaw, te léeg-léeg sax ngay tàpp tàppal nit bëgg mu nelaw, far yow nga njëkk koo nelaw.
Billaay.
Am na kuy tëral doomam te mooy njëkk a nelaw doom ji. Moo tax waaw, moo tax nag yeewu jot na ko na.
Moom kay xale yi moom loolu la ñu xewal moom. Dëgg la.
Waaw, c'est vrai.
Sëñ Maodo.
Xam nga moom daal xam naa ne daal moom yàlla nañu yàlla suturaal.
Wallaay.
Yàlla nañu yàlla suturaal, mais tamit yàlla nañu yàlla dimbali.
Amiin.
Waaye nag yàlla nañu yàlla dimbali tamit, dimbal da cay fekk loxol borom.
Surtout.
Gis nga tubaab yi ñuy xas noonu naan tubaab yi dañoo kii nangam ak nangam, mais leur comportement, leur façon de faire, leur façon d'organisation sociale ni ñu koy doxalee, ak tamit xëy peut-être entre aider ni ñuy centre aider,
Ñoom dañu ngay dem.
Solidarité bi.
solidarité boobu ak taawun.
Waaw.
Te pourtant loolu lépp ñi gëm yàlla ak te diina ju mën a doon nag, ahlul kitaab ñi am téere yépp, yàlla wax na leen loolu.
Dëgg la.
Maanaam moo tax bu dee jàppalante, yàlla wax na ko jullit yi, wax na ko chrétiens yi.
Yow doo yàqal sa morom alalu ñëpp yaa ko dafa mel ne sa alal la yow.
Waaw, loolu yàlla wax na ko képp koo xam ne kii yonent nga bu mu jox téere.
Voilà doo.
Loolu yàlla dugal na wax jooju, boole na ko ca wax joojee. Moo xam Insa la, moo xam Mohamed la, bu mu ci mën doon, ahlul kitaab yépp.
Tubaab yaa ngi koy jëfee de.
Ah waaw, xam nga nag man loolu xëy na déggin bi daa nekk fee ñun yore kër ci kayit yi.
Tubaab yi ñu ngi jëfee loolu de. Lu yéeme nag. Waaw.
Mais de toutes les façons, waaw, ñii dañuy théorie, ñii di pratiquer rek.
Ñii dañuy théorie, ñi di pratiquer.
Lu doy waar a ngi noonu.
Voilà, ñun moom bala noo am lu nu neex, maa ngi bàyyi ñu toog fii di werante ci aay ba nar cee xuloo. Mu naan bu ko defee mu naan ma Ibn Abbas nee na nangam, ma naan ko Buxaari yu nee na nangam, kii naan ma maanaam ñun dañoo fekk lan waroon a teg nee nga xam ne mën naa amul problème.
Tout à fait.
Ñu bàyyi ñu nag ñu te dem ci fondamentaux yi, ñu dem teg ñun nag faf ñu bàyyi ko fa dem ca détail ya. Détail yooyu nag moo ñu tardeel. Te alors que mënoon nañu jiital principe yi, parce que dans le Coran, xanaa xamoon tey alxuraan ji boo ko jëloon ba mu jeex nga diviser ko, boo 25% yi matul loo xam ne yàlla ci ibaadaat yi la ko boole, moo ca gën a néew. Jaamu geeg yooyu, loolu yàlla lam ci wax kiiwul, mais yàlla ngay wax ci nature bi, ma ngay wax ci xayawaanaat yi, ma ngay wax ci science, mi ngi wax ci géographie, ma ngay wax ci au lieu ñun ñu jéem a dem exploiter loolu, Ñu ne ko fa tegg ñëw naan waaye yow hadis sangam ni mu ko waxee du noonu, kii naan sanad bi baaxul, mat na bi baaxul.
Wallaay wallaay. Mais loolu yéen en général du ngeen koy waaraate. C'est ça.
Waaw, développement kay xam nga loolu bu ñu ko jàngale woon moom beneen affaire la.
Ak Imam Ali ak Malick.
Waaw.
Ah, saxaaba yi bi ñuy jógee Màkk di ñëw Madina, loxoy kese lañ indi.
Waaw.
Te am na ñoo xamante ne xëy dem ca marché ba lañ def. Bañ a xeeb liggéey, mujj nañu bokk ci ñi ëpp alal ca Madina.
Waaw. Mais justement.
C'est-à-dire l'islam moom daa masa yonent bi lu ne wax na ko ci. Wax na ne loxo bi féete kaw di joxe moo gën loxo bi féete suuf di laaj.
Waaw. Voilà, bu ñu war a dem defi leneen mais
Nangam yu baree bari yoo xamante ne ci wàllu woowu.
orienté nañu.
Et puis boo ko jàngataatee te dellu si ci, da ngay gis ne daa desalut ginnaaw àdduna, ndax ay gouverneur, ay nit ñoo xam ne buñ ci delluwaatee ci wàllu taxawaay li ñu réussir ci loolu kenn xamul nu mu toll.
Waaw.
Waaye dafa mel ne day am yoo xamante ne xam naa cat la ñun moom suñu réew mi bàyyi woon nga ne liñ naan gimi gimi nañu dugg daal. Waaw, gimi gimi nañu dugg rek.
Parce que ci l'islam bu ñu suñu borom di sant nañu jaamu leen ba mu mel ni tey ngeen di faatu, ngeen liggéey ba mu mel ni dootu leen dee.
Waaw.
Quand il le dit, quand on nous le dit, moi je me dis que comme on dit, liggéey ba
Oui. Quand on nous le dit, attends, quand on nous le dit, moi, ça te dit que l'islam dit que ça, quand on nous le dit.
Waaw, léegi continuer.
Bu ñu koy wax wala la bu xam de.
Pourtant maa ngi continuer wala
Fii nekk da ngay war ndomba.
Ah non, ni ko bàjjan waxee moo neex.
Li nga wax rek.
Jékki-jékki ne ma non, l'islam quand on nous le dit que non tubaab waay.
Non, mais en fait suñu koy wax te àdduna man pour man bu ñu koy wax en fait c'est pour ñu mën a xam ne ni que man tey dama war a liggéey ba fi pour samay doom, ba fi pour keneen, ba fi pour ñeneen, comme man ni ñeneen liggéey ma di ko jëriñoo.
Waaw, parce que xam nga wabtaqi alxuraan dafa wax ne
En fait non, yow moom kaañoo rek ngay def, dootuma làkkati tubaab sax.
waaw, xam nga wabtaqi fi maa ataaka laahu fi ma baatu nu ko waxee woon ca Xaaroon sax, wabtaqi fi maa ataaka laahu daaral aaxira, waaye nag wala tansa nasibaka mina dunya.
Waaw, ki wabtaxi fii ma ataaka la daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Loolu defe naa ne aay boobu ci Xaaroon la wàccoon.
Wallaay wallaay, ci suratul xasas.
Waaw, ca xasas. Loolu maanaam yow loo war a def def ko rek, waaye nag sa cër ci àdduna itam def ko ba mat sëkk rek.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu rek la. Laa tansa nasibaka mina dunya.
Min ad-dunya.
Eggalil ma kii bi li nga doon wax léegi.
Waaw, noonu rek la demee nga xamante ne daal.
Waaye nag noonu dañ maanaam
Xam nga lislaam da lay jàngale boo yoroon genn garab war koo jëmbat, dem ba wàqi di ko bëgg a suul, ñun la àdduna day tukki wala da ngay faatu, ñun la jëmbat ko.
Waaw,
Bu mu tax nga bàyyi ko, jëmbat ko.
waaw, jëmbatal rek.
Wax bu rabbaka xataa yatiyakal yaqin. Nit ki da koy jàpp ne mooy julli wala werd, waaye mooy li nga war a def def ko rek ba foo mën a toll rek bu loola accès yow nekk ca.
Yaqiin, waaw.
Xam nga ñun tey boo gisee boo ñëwee ci dëkk fekk garab yi manqué, xam nga ñun garab ñu bari fonkuñ ko. Boo ñëwoon fekk tey waa ñu bari moo tax ma ne ñu bari, yow kay sa garab yaa ngi nii ci bunt rajo bi bi set ma wax ko.
Ah, man de bokkuma ci man. Ah, man kay damay jëmbat garab.
Barki dem rek gis naa ngay lëkkale cee genn.
c'est bien ça.
Waa garab yi ci bunt rajo bi fii am na guy meññi.
Waaw, macha Allah,
Maodo ko fi jëmbat di ko suuxat.
Ay karasol
macha
Barki dem gis naa geneen gum jëmbat.
ay defoon naa fi sax ay garab goo xam ne gi mandarine la doon
bien ça.
Non, kii sëriñam yi ñoo ko jàngal mbir
am doom ak yëpp.
Mais garabu lekk rek ngay faral di jëmbat.
yooyu.
Waaw, man yooyu rek, fruit rek am.
Sëriñam yi ñoo ko jàngal mbir yooyu. Waaye fi mu ne li muy wax ni idée la. Xam nga tey ñun garabu niima boo ñëwee suñ bawal gee ni mu tasaaroo ak ni mu baree, bu fekkonte ne bëgg nañoo jariñoo dëgg-dëgg yëf yi te am ay yëf, waroon nañoo xool garab googu sax yenn jeexital la am.
Waaw,
Bu ñu xoolul garab googu yenn jeexital la am, ñu wuutale ko yeneen.
voilà, c'est ça.
Waaye ñun man daal tey rek nga xam ne boo ñëwoon fekk fii tilim ci taxawaay bu baaxul boobu, boo moytuwut fi ngay toog rek ngay bale. Li ci des yow sa yoon nekku ci. Léegi loolu nag jëm ci kanam day jafe. Waaw.
Gisu leen Alioune Badara Socé ni ma wone bi
Waaw.
Yàlla ñu yàlla dimbali.
publicité.
Waaw koy soose daa bëgg ñu jóg.
Waaw, xam naa waxtu wax waaw.
Oustaz, waaw, tàggatoo ñu kii ñu dem ba
Loolu du problème.
Waaw, maa ngi waaw, jërëjëf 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 Fall, amuloo morom.
affaire yi ba suba, bàyyi xale yi ñu dindi rusutu mburu meeg yooyu, fomp taas oto yi.
Waaw, merci, waaw, njuufeen yi.
Ah non, moo bi yoon Cheikh Omar sax kii moom moo koy kii, mooy fomp, mooy raxas kaas yi.
Ah, ay ca bokk.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh, merci infiniment, vraiment sa liggéey rafet na. Et puis Pape Lay Sarr, jaajëf. Et puis de l'autre côté, comme on dit, normalement balaa may commencer dara waroon naa di remercier wax dëgg yàlla Alioune Badara Socé, ndax nag musique bu neex bu tar bi mooma moom moo koy teg.
Mais Pape Laye mooy kii, Pape Laye mooy sama copain. Ah bon,
Franchement yi fi mais di tulleeg male dina ko teg, dina ci yëngu.
looloon mat naa xam.
Waaye yéen te man la ma bëggoon a xam nu ngeen nare nu ngeen waaw ñu xam ne moom la éco du Oustaz Maodo.
Xam kii teg musique bi jaadu na nit ñi xam ne ki fi nekkal yooyu soose la.
Mais yéen nan ngeen di fêter Saint-Valentin bi tey? Comme ça ñu tàggatoo ko mbokk auditeurs yi, leen jox dig daje suba incha allahu rabbi.
Saint-Valentin mooy feetu mbëggeel. Mbëggeel ñu bari dañ koy wax te xamuñ ko.
Waaw kay,
Waaw,
Boo ko indi woon dañuy jàngale lan mooy mbëggeel ba nit ñi xam lan mooy mbëggeel.
bàyyi naa la ak auditeurs yi, comme ça nga
Waaw.
prochainement ñu ñëw ci.
jox leen tuuti.
Waaw, beneen yoon ñëw ci ne ndax mbëggeel du jeex. Mbëggeel dee du ko yàq. Mbëggeel soree du ko yàq.
Dëgg la, ndeysaan.
Mbëggeel xuloo du ko yàq. Mbëggeel merante du ko yàq.
Wallaay ndeysaan,
Mbëggeel ñàkk kontaan du ko yàq. Waaye ñun yi ma wax nii yëpp benn ci yooyu rek mën naa tax ka nga ne woon moom nga bëgg bay dagg di wadd, nga xëy suba ne moom laa bañ bay gaññ di jooy.
wallaay ndeysaan, moo ma jaaxal.
Waaw, parce que xam nga
Maanaam ku judd ne dama laa bëgg, surtout sa thème gi nga xam ne bu ma ne woon je ci téléphone bi rek mu àggaleel ma thème gi, indil ma kër bu ruus ñu la koy yónnee, loolu wàññi na degeree mbëggeel.
Waaw, je t'aime bi mu gaaw ba dem kër bu ruus
Mbëggeel daaw oo ku koy wax da ngay bëgg a xam.
waaw, xam nga wax na dëgg, xam nga dafa am lu ñu tuddee mbëggeel, am lu ñu tuddee cofeel.
ak soppeel soppeel.
Cofeel
Cofeel waaw,
Waaw,
dafa am, mbëggeel am, xeemeem am.
cofeel am, xemmeem waaw.
yal nañu yàlla musal ci xemeem.
Waaw, ñett yii nag dañoo xaw a jege lool. Noo ki xeemeem sax mën naa bëgg, waaye xeemeem nga day ëpp doole mbëgg.
Xemmeem dana jur mbëgg.
Waaw, yooyu nag buñ ci accès daan ci waxtaane waxtaan
D'accord,
Waaw
baax.
incha allahu rabbi.
waaw.
Mais
Da ngeen bëgg ñu waxtaanee ci mbëggeel suba?
Ah, man de awma ci problème.
Ah, kon donc dans ce cas kon Auditeurs yi nañ ci préparé wu demee moom la ñuy waxtaanee.
awma ci problème.
Suba mooy ban bis ci bis yi?
Suba mooy àllarba.
Ah, àllarba, waaw.
Incha allahu rabbi.
Amul problème.
Yow moom yaa ngi waaj Kazu Rajab gi de.
Ah.
Incha allahu rabbi, kooku moom dafa mel ni mooy géej gi am
Na nga fexe ba dem Touba nag.
Naturellement.
Na nga fexe ba dem Touba.
Kazu Rajab dafa am obligation la pour nit defee Touba pour màggal ko. Xam nga loolu dañ ko war di firi bopp.
Sax création depuis Bamako maa ngi lay nuyu bu baax a baax a
Waaw, mais man damaa bëgg nga dem Touba rek.
Non, Man damaa toog fii ba noppi Kazu Rajab.
baax.
Waaw, ma waaw, xam naa loolu.
Boo demee
Waaye man daa bëgg nga dem Touba rek.
Non, man dama koy laaj parce que damay bañ mu faussé ñu en fait jeudi.
Bëgg a dem Non, dinaa.
Non,
Yàlla mën naa def ma kii de, ndax bëgg a dem taxut a mën a dem.
Incha allahu rabbi.
Te itam Kazu Rajab yaa man damaa Kazu Rajab bi fii.
Eh bien voilà, ndekki li la woon ci Sud FM 98.5. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal suñu mbokk yi nekkoon ci YouTube bi duñu suivre en ce moment là. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak fu ngeen mënta mën a ne, di leen jox di daje incha allah rabbi demain incha allah 11h54 d'ici à midi incha allah. Rédaction bi dina fi teew 13h, ngeen amaat des informations en wolof ci Sud FM seen rajo. Merci.
Better wake up in the morning time. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li, jërëjëf.